Mbokk yi, déglu leen bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lac Rose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag, mbokk yi, ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay, mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jouru combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.
Cross aussi war a bëre. Kon journal sunu lamb tey ci xëtam bu njëkk fësal na Pape Ndoye ak Thiatou Daouda Fall. Li muy wax nag mooy que ne Pape Ndoye nee na moom mooy ñëw le premier def li nga xamante ni rek moom mooy yëngal. Waaye le deux bi dafa bëgg maanaam tey feere bi nga xamante moo di Lac Rose ñëw confirmer, doyen Iba.
Waaw, weekend boobu nag weekend bu ndóoyeen la, weekend bu nar a metti si ñaari mag ak rakk yi, parce que le bal kii moo koy ubbi, Pape Ndoye.
Pape Ndoye.
Moo ubbi le bal face à Thiatou Daouda Fall. Boobu samedi la, samedi 1er juin. Le 2 juin ñu dina Lac Rose tamit mag yi ñëw war a daje ki nga xam ne mooy Jackson Junior. Moo tax mu ne week-end de tous les dangers pour les deux frères, parce que c'est un week-end de tous les dangers, parce que Thiatou Daouda Fall, ku ko xam xam ne moom dafa nekk si yoon. Xale la boo xam ne tamit mun na bëre, am na talent. Ah, mbër la moo xam ne tamit il dégage beaucoup de confiance. Mbër la moo xam ne tamit mbooloo mi koy topp, macha Allah.
Bëri na.
Xale la boo xam ne tamit waa Géej waaye am nañ si moom yaakaar. Balla Gaye numéro 2 am na si moom yaakaar. Donc il est bien couvé, mais il va affronter un lutteur vraiment très lourd, muy Pape Ndoye. Pape Ndoye mbër la moo xam ne sañ-sañ bi bëri na, dépassé na loo xam ne l'entendement dafa bëri sañ-sañ, ñeme lu muy def. Moo tax pa Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye mu nekk un combat choc, un combat xale. Nañ leen bàyyi nag ñu xool ñoom ñaar lu ñuy andi. Lac Rose le lendemain, Lac Rose ak ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne Lac Rose ak kan la? Jackson.
Lac Rose ak Jackson.
Mu nekk combat la tamit, combat choc.
Jackson tamit démb la doon def open press am.
Démb la doon def open press am. Gis nga moom tamit confiance bu muy dagaar mooy wax ne daal combat ndóoyee ni daal dina metti entre le samedi et le dimanche.
Al Amin, deux frères yu war a bëre, kii le samedi, kii le dimanche.
Waaw, man dama ne c'est un derby Fass ak Guédiawaye. Donc ci week-end bi, donc Pape Ndoye war a dajeek ak ki nga xam ne mooy Thiatou Daouda Fall. Lac Rose war a dajeek ak Jackson. Donc mu nar a nekk vraiment deux ñaari combat wala ñaari journée yoo xamante ne nii vraiment yu neex lay doon.
Yu neex lay nekk rek.
Surtout sur le plan sportif, ah, diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ne nii moom mooy Pape Ndoye, dina nekk pour man un combat étincelant boo xamante ne nii amateurs yi dinañ ko xaar, parce que ñaari xale lañ yoo xamante ne nii ku ci nekk war nga fël am nga te gis nañu fugg bi nga xam ne moom la ñuy dégager. Dina nekk combat yu neex.
Dina nekk combat yu neex. Has Bekaay, ñaari mag ak rakk nag war a bëgg bëre si benn week-end. Loolu du nekk pression si ñoom ñaar?
Peut-être mu nekk pression ci rakk ji.
Si rakk ji.
Waaye du nekk pression ci mag ji. Ndaxte Lac Rose yàgg na bëri, am na expérience. Toll woon na ci làmb foo xamante ne ni macha Allah. Ñëpp amoon nañu yaakaar ne fii tey jii ñuy xool ñoom Boy Niang ak Ama Baldé, normalement Lac Rose waroon na faa egg. Wala mu romboon leen. Waaye làmb, xam nga ni làmb moom dafa dëgër bopp. Waaw, làmb dafa dëgër bopp te làmb amul tricher.
Dëgg la.
Li nga moom mbayee yam, li nga bay rek ngay deqi. Waaw, toll woon na foo xamante ni waroon na mën a dem. Mais ni ma la ko waxee rek, yaakaar nañu ne daal bu pression day am ci xëy na Pape Ndoye miy jëkk a bëre.
Mi war a njëkk a bëre.
Waaw, te war a ubbi weekend bi. Sa mag war a bëre le lendemain. Ci moom lay diis. Xëy na dina diis ci moom. Puis encore ki muy dajeel. Di xale boo xamante ne nii ñëpp xam nañ ni Guédiawaye am nañu yaakaar lool ci moom. Am nañu yaakaar ci moom te it dafa ko wone, dafa mën a bëre.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, foofu laa koy xalaate. Mais Lac Rose ci boppam, moom combat bi muy bu dee dafay doon pression ci moom, xëy na peut-être bu daanoo mooy metti. Waaw, ndaxte dem na ba am na yaakaar ni war naa ñëwaat.
War na ñëwaat.
Ay day bëri xale boo xamante ni macha Allah bu leen wut ci mbër.
Dafa bari ci moom. Muy Jackson, bu dee mën a bëri bi, mi ngi ci moom, doole bi mi ngi ci moom. Ah, te yaakaar naa ni it xale bu am chance la. Te bëre wala sport ci boppam, am chance ëpp lépp. Waaw, boo amee chance pour nga daanu dina jafe torop.
Moo tax ñu naan chance a gën licence.
Voilà, mi ngi noonu nag. Kon yaakaar naa ne Lac Rose na xam ne daal mi ngi bëri xale bu bëgg a dem yoonam ci biir làmb.
Xale bu bëgg buy bëgg a dem si biir làmb. As Moussa, combat boobu noo ko gisee, Lac Rose, Jackson, Pape Ndoye ak ki nga xamante ne moo di Thiatou Daouda Fall?
Waaw, non, làmb la rek, ndax mooy li may wax chaque jour rek, naa leen man moom, làmb moom dara du bees ci man. Lépp làmb la, seetaan nañ fi làmb ju ne. Macha Allah, booy yi ñu ngi entraîné ci gëmuñu lu dul làmb. Xanaa di ñaax ñi leen yor ak gaa yeeg ñi leen di tëgg rek. Ñu jéem di baral seeni loxo.
Dëgg la.
Tey jàppale mbëri ci la, ndax amuñu lu dul làmb.
Dëgg la.
Ndax làmb gën di dund, ndax sport moom, bu dee gën di dund rek, ñu bañ ci mu am, mu bañ a am tànki sooxe rek. Yàlla mën naa def ñu nekk ci jàmm, ndax mbëri tamit li ma ciy gis mooy dañuy yenn saa yi di naaji di bëri. Loolu baaxu ci mbëri. Ku mel ni guy gi toog na lu yàgg bëriwul.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Ca normalement waroon na booba ba léegi muy bëre di am compétition. Ma leen di ñaax rek, le meilleur gagne. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaye ba léegi rek ci biir journal bi rek, ñu ngi woon aussi ki nga xamante ni moo di Boy Dakar war a affronter nag ki nga xamante ni tey moom mooy le grand champion Valdo. Ñu naan ko Jibi Ndong. Moom tamit gis nañ comme li sa waay wax rek, gëj a bëree ko daloon depuis Garga 2. Mais ñëw na daaw ak Caatu Waalo, ñëwaat Assane Ndiaye tëggu ko moom tamit pour ses 20 ans, mu war a bëre ak Boy Dakar.
Waaw, Valdo Boy Dakar, loolu le 28 27 juillet bii di ñëw la. Pour les 20 ans de Baol Production, parce que Baol Production ñoom tamit ren la ñuy am 20 ans si arène bi. Ñu may ñu combat diggante Valdo ak Boy Dakar. Y aura aussi Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ne moom Moussa Ndoye boobu mooy grosse affiche bi.
Moussa Ndoye.
Mu nekk combat bu am solo nag. Combat bu am solo solo trop si ñaari carrière ñaari mbër, muy Valdo, muy Boy Dakar.
Si ñaari ñoom ñaar. Parce que ku daan moom di nga génn, mais ku daanu moom Am problème.
Ku daanu moom da ngay am problème. Te Valdo
Parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo naqaree am wutal combat.
da ngay naqaree am, moo tax defet baaxul si ñoom. Dañoo naqaree utal adversaire. Valdo gis nga ni mu def Caatu Waalo, jël na Caatu Waalo, mais li mu def si làmb Caatu Waalo defu ko. Mais il était obligé wàccee boppam pour mën a bëri Caatu Waalo, pour mën a amaat beneen départ. Mais beneen départ bi mooy kan? Mooy Boy Dakar. Boy Dakar xale la boo xam ne foo weesu bëreem rek ëpp na.
Dafa naqaree bëre.
Mun a bëre, mën a bëre, am mbooloo, macha Allah. Moo tax combat la boo xam ne daal ragal naa mu suul la combat Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Ndoye.
Côté neexaay.
Côté neexaay, parce que Valdo ak Boy Dakar moom, combat bu électrique lay doon.
Combat bu électrique lay doon. Al Amin, xam nga ñaari mbër yooyu?
Waaw, donc comme ni mu ko waxee, combat bu neex lay doon. Donc Assane Ndiaye tëgg ko pour ses 20 ans. Donc mu nekk tamit combat boo xamante ne nii c'est deux lutteurs yoo xam ne suivre naa leen, donc gis naa ne ay xale yu am cawarte lañ. Et puis am na lu ñu bëgg ci seen carrière. Donc Valdo, ah, comme ni ñu ko xamee moom it gëj a bëre bi. Ah, nga xam ne moom dañ ko doon plébiscité.
Nekk un très grand champion.
Di ko tudd lu bëri. Malheureusement, mais mu toog lu yàgg bëriwul, loolu damay jàpp ne xëy na handicapé na ko lu bëri ci carrière am. Mais combat bi dina ko permettre mu relancer wu.
Père Beka, yaakaar naa xam nga Valdo. War a bëre ak Boy Dakar, waaw.
Valdo. Valdo, li dal li may wax ci Lac Rose, est-ce que Valdo sax jiituwul Lac Rose ci làmb ci?
C'est ça.
Valdo, li tax demul sax dafa jaaxal ñu bari.
Benn defet kese la am, Garga 2.
Valdo moom ci ñi dàq bëri ci xale yi la bokk. Valdo doo comprendre. Dem na équipe nationale. Bokk na ci champion làmb jeune génération. Génération. Moo tax Boy Dakar na xam ni Boy Dakar lay bëreel. Ndax nga xam ne mi ngi bëreeg champion. Mi ngi bëri ku mën a bëri. Ku technique. Xëy na làmba mel ni mu mel rek.
Ndeysaan.
Waaye Valdo, li dal Lac Rose waroon na ko fekk moom tam heure bi mu dem yoonam bu baax.
Dëgg la.
Bu bari ci làmb muy bëri nag ci bis boo xam ne vraiment. bis bu Symbolique la.
Mbay Guy gi Moussa Ndoye.
Mbay Guy gi Moussa Ndoye, Mbay Guy gi borom sañ-sañ la.
Waaw.
Waaye Moussa Ndoye dadul arrière devant quoi que ce soit. Moussa Ndoye buy bëree, moom fitam lay demee.
Dëgg la.
Yenn saay sax fitam a koy xañ yenn yi.
Dëgg la.
Waaw, mais Mbay Guy gi nag dafa toll ci jamonoy décidé. Parce que bëgg xam na ni war naa mën a bokk ci làmb. Waaw, moo tax bis boobu bisu Assane Ndiaye la, bisu làmb bi yëpp la, ndaxte 20 ans wu Assane Ndiaye, yaakaar naa ne commencement ba léegi fi la nu fekk. Te am na fu nu jaar ak moom.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne bis bu symbolique la ci làmb te ñëpp war cee taxaw jàpp ci. Jàppale ko bu baax ci bis boobu.
Moussa, les 20 ans de Baol Production.
Waaw, ñooñu moom ñoo démarré doon, ndax maa leen njëkk a waye làmb, ñu fay ma 1500 stade Assane Diouf. Seen première làmb.
Ndeysaan.
Waaw, non, Iba, làmb moom dama daan wax naan kenn rek moom ma ci njëkk, muy Gaston, ndax man 89 laa njëkk a aw Ndeye Ngom Bambilor fii ci stade bi, 89.
89, loolu yàgg na de.
Waaw, loolu doon lu ndaw. Macha Allah, ba léegi heure ma may jot rek. Jot gi sax daanaka mayetu ko, waaye yenn saa yi ñu woo ku mel ni Makan woo ma. Ma dem wayal leen signature wala làmb bu ma fi fekkee. Waaw, mais Assane moom sunu rakk la, ku baax la, yàgg nanu, macha Allah, yàgg nanu stade Assane Diouf, ñun ñoo démarré ndoo. Seen làmb yëpp maa ko daan way, fa tabaarakallaahu. Seen 20 ans yi, sunu 20 ans la rek, comme 20 ans Iba Kane dafa endurance. Iba, loolu laa doon wax sànq, ma ne yàgg na ci làmb, lu ne daj na ko ci, dem na ci fu ne Casamance ak lu ne daj na ko ci làmb. Moo Alaaji Bekkaay mi, làmb fayunu ñun, làmb mënuñoo fay.
Dëgg la.
Ay milliards bu na ko joxe mënuñoo fay, ndax suñu kii yëpp dañ koo def ci làmb. Ah.
Seen temps.
Loolu bëgg-bëgg la rek.
Dëgg la.
Xam nga tey ji mënoo wax làmb génn ci Bekkaay, mënta nekk.
Mukk ci àdduna.
Mënut nekk.
Mukk.
Kon dañuy ñaanal Assane rek, journée bi Yàlla def ci tawféex, mu doon journée bu dàq bu mu daan tëgg. Ndax moom it yóbbu na ma fu ne. Dem naa Khombole ak Bambey ak ñoom, ànd ak ñoom fu nekk ci way làmb ak reefa nag fu nekk. Yaa neen Yàlla defal jàmm rek ca mottali ko. Incha Allah.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek te mottali ko. Am na solo. Ba léegi rek, doyen, ci biir journal bu sunu lamb rek, ñu ngi ñuy xamal que ne Tony Junior dem na Maroc pour affûter ses armes. Dafa mel ni journal bi noonu na ko démb. Waaw, Tony Junior.
Waaw, Tony Junior mu ngi Maroc di affûter ses armes, di waajal boppam, moom ak Tonnerre. Tonnerre, le dragon rouge de Pikine Mbooloo. Seen combat war a am 11 août. Ah, may wax nag Tonnerre am na client bu mag a mag a mag. Parce que ngay bëri mbër moo xam ne 10 combats, 10 victoires, musul daanu.
Musul daanu.
Ah, Tonnerre, gis nga temps yi mu ngi commencé waat luqeeku, parce que jamono yi am na ay temps yoo xam ne Tonnerre dafa nekkoon dans le creux de la vague, xam nga, di tegale ay Ay défaites yu bari.
défaite.
Mu ngi commencé luqeeku, mais bu mu commencé luqeeku, moom mu laaj li gën a tàng si arène bi, muy Tony Junior mi nga xam ne tey mbër yëpp ko fi baax. Mbër yëpp ko Tonnerre nee na Chef de l'état.
Chef de l'état bi, gis nga li mu def. Certes am na défaite, mais gis nga final bi moo tax tey mën nañ ne équipe Dakar bi gagné.
Équipe Dakar tey gagné. Donc ça veut dire que Tony Junior, Tonnerre am na client bu mag a mag a mag, mooy na entraîné ba os, mu entraîné wul ba os, mu loolu daan xale bi.
Al Amin, Tony Junior bi bëri woon ak général Malika.
Effectivement. Général Malika.
Dakar nekk champion du Sénégal.
Waaw, ba pare daanoon ko ci tournoi chef de l'état bi. Donc moom it xam naa dafa dem Maroc pour gën a renforcer wu. Parce que xam naa am na, xam na ne am na lu ko manqué sur le plan physique, loolu lay dem mu renforcer wu ñëwaat. Mais c'est un champion, gis nañ ko ci tournoi chef de l'état bi. La façon dont bi nga xam ne moom la daanee général Malika. Xam nañ ne c'est un lutteur très technique boo xamante ne nii am na avenir ci làmb ji.
Technique.
Et puis c'est vrai que lutte avec frappe bi ak lutte simple bi am na différence. Mais xam na ne am na lu mu war a yokk ci wàllu boxe, ci wàllu physique, pour mun a ñëw ci imposer wu ci lutte avec frappe bi.
Asbekaay, Tony Junior lañ wax ne dem na Maroc bi nga xamante ni tey moo war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Tonnerre. Gis nañ aussi chef d'état bi yaa nga fa woon final bi muy bëre ak général Malika, vraiment jëli bu rëy bi mu ko daan, mu war a bëre ak Tonnerre incha Allah le 11 août.
Waaw, Tony nag dafa toll ci wane boppam. Ndaxte boo demee drapeau chef de l'état gagné, ñoo war a bëre. Yaakaar naa ne espoir bi day bari ci yow. Ki muy bëreel nag, bu doon 7 ans, 8 ans ci ginnaaw, ma ne ko doo favori.
Dëgg la.
Tonnerre ay favori.
Dëgg la.
Parce que booba moment boobu Tonnerre nekkoon na ci élan boo xamante élan bu extraordinaire ci làmb. Làmb ko freiné, mais ay Tonnerre ak ngembam bu xonq boobu.
Mbokk yi, déglu leen bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lagrose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag, mbokk yi, ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay, mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit L'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi.
Fii lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jouru combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.